Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey damay wax ci ñaari point bi si jiitu mooy Youssou Ndiaye, artiste bu bees bi def buzz Médina ak Sénégal gi yëpp. Beneen bi mooy Ndella Madior. Ah, ñu bare may message naan ma xanaa yëgoo Youssou Ndiaye mi ngi toj réew mi, mi ngi toj dëkk bi, nan nga ko gisee, lan moo sa xalaat? Sama xalaat mooy soxor, iñaan, bon. Ñu bëri ci Sénégalais yi dañoo soxor. Youssou Ndiaye ni mu mel ci dëkk bi neexu leen. Gis naa commentaire yi, ñii dof lan ko jàppee, ah, ñii jàppee ko ku wérul, ah, ñii jàppee ko ñi muy àndal ñoo ñàkk fayda, ñay ñëw tamit ci public ba ñi koy seetaan si tamit duñu ay nit. Mais yéen yéen ay dof yi. Youssou Ndiaye du dof de, yéen yéen ay dof yi, parce que Youssou Ndiaye moo ngi am xaalisam, moo ngi teral yaayam, ñu ngi koy invité ci télé yi, ah, mi ngi taxaw ak Pape Diouf, di taxaw ak ay Sidi Diop, di taxaw ak ay Bass Thioung. Yéen kan moo leen woo? Pape Diouf lu mu ñàkk a mën a way, bañ a mën a way, bañ a mën a way, bañ a way way, donte bu fekkee Faramareen bi nekk moo fi nekk, Wally Seck la nit ñi jox bopp, mais am na ñoo xam ne ñu ngi rêvé Pape Diouf woo leen seen kaw seen waxtaan ak ñoom, amu leen ko. Mais loolu Youssou Ndiaye am na ko. Dof ngeen ko jàppe, mais dof yéen yéen ay dof yi, yéen yéen ay dof yi, yéen yéen a wérul. Sénégal boo doful doo am dara. Dof rek moo ko yor. Dof yay dem ci plateau yi, dof yi la ñuy invité, dof yi la artistes yi bëgg, dof yi la artistes yi di àndal. Yéen kenn mooy ànd ak yéen? Kenn moo leen di woo ba bari ngeen soxor? Yéen a ngi jàng, def am ay diplôme, ah, jàng seen métier, amu leen liggéey. Kenn mësu leen a woo ci plateau, kenn mësu leen a jàppale, mësu leen a teg Wally Ballago Seck bët, mësu leen a teg Pape Diouf bët, mësu leen a teg Sidi Diop bës, wala boog ñu néew la, ñu néew la, wala ñuy ànd ak yéen, wala ñu leen di invité ci kaw seen, ah, wala ñu leen di may ay xaalis, di leen defal ay teranga, Sénégal gi teg seen bët. Mais amoo leen loolu. Mais Youssou Ndiaye am na ko grâce à waa Médina. Artiste nit moo koy formel boppam. Mention spéciale waa Médina, ah, kontaan naa ci yéen. Mention spéciale waa Médina, waaw, jàppale ngeen ko. Ah, li ma leen di ñaan kay mooy bu leen profité ci moom ñi muy àndal, bu leen profité ci Youssou Ndiaye. Te tamit, ah, nit booy ànd ak moom da nga koy teg ci axe. Ah, bul ànd ak moom parce que da nga koo bëgg a uus. Déedéet, du noonu de. Bu leen use boy bi, jàppale leen ko te Yàlla tax. Mais kontaan naa ci loolu, mais dama bëgg. Mais ñu bëri ci Sénégal yi dañoo soxor. Dof moo yor réew mi. Réew mi da ngay dof dof lu Sénégal nekkal dof mën a tekki, yéel say sagar mën a tekki. Boo nekkee nit doo am dara. Ay waay, nekk leen dof bu ngeen bëggee tekki ci réew mi, nekk leen dof, dof leen. Da ngeen dem ci plateau yi, da ngeen gisee ak artistes yi, da ngeen waxtaan ak ñoom, da ngeen am xaalis. Xaaju nit ngay nekk ak xaaju dof, xaaju nit, xaaju dof. Nekk leen ay dof te bàyyi soxor bi. Youssou moom la muy am am na ko bari te ci kanam la jëm. Kii ma gis Pawlish Mbaye moo nar am problème ak Ouzin Keita. Mention spéciale waa Médina, jërë ngeen jëf. Beneen bi mooy Ndella Madior. Ndella Madior, am naa kontaan moom ci moom trop, ci bébé bi nga xam ne nii moom la jël pour adopter ko. Mais yaayu xale bi, déglu leen bu baax, yaayu xale bi jamono ji mi ngi souffrir de. Xam nga lu tax? Parce que doom dafa sax si xol. Est-ce que mi ngi xalaat l'avenir u xale bi? Maanaam bu xale bi màggee ba naan ah, kii de léegi député la, wala léegi moo jiite Assemblée nationale, wala boog basketteuse la, ah, wala boog footballeur la, ah, tekki na, am na ay milliards. Xulloo moo fay mujj judd. Maa ko jur, juróo ko, yaa ma ko jox, ma dama koo yërëm. Yaayu xale bi laa yërëm. Ndella li muy def baax na de, mais l'avenir u bébé bi, est-ce que yéen a ngi koy xalaat? Yàlla bu fa ay xulloo am rek, parce que doom lu mati xew, doom daa sax si xol. Li ma leen wax yéen a ma ko gën a xam. Merci beaucoup.